Mbokk yi, ba tey ñu ngi Malika. Yaakaar naa ni li may wax rek mooy Malika, Kër Massar, Boune, xale yooyu dañoo bokk ci ñi nga xamante ne fi mu toll nii ñu ngi wane seeni mbir. Démb avant Général Malika di bëre, dafa am koo xamante ni dafa bëre, waaye bi muy bëree maa ngi gis Général Malika mu ngi concentré wu ci combat bi, fàtte na boppam. Bi mu daanee, ñu ànd ñoom ñaar bége. Général Malika wax ka ni wax na ni ko sama ndam ci sa loxo la nekkoon. Kon dafay mel ni xale yi ñu ngi liggéey, waaye ñu ngi jëm bu baax a baax a baax, te xam nañ aussi fi ñu jëm. Joola macha Allah moo bëre ak 55 démb, daan ko jël bu amul benn werante. Nuyu nañ la baax, siyaar la.
Waaw, delloo ñu siyaar Baye Jili. Waaw, di la nuyu bu baax a baax, di la delloo sa wàccuwaay. Waaw, la siyaare bu baax a baax waaye.
Démb moo nekkoon sa ñaata combat?
Démb moo nekkoon sama 11e combat, Baye Jili. Waaw, sama huitième victoire. Waaw, trois défaites.
Trois défaites.
Waaw.
Trois défaites, kan ak kan la daan?
Trois défaites yi, booy xool sama premier combat la ma Cheikh Cambérène daan. Waaw, la ma Cheikh Cambérène daan.
Cambérène mel ni bu dóor dóoraat.
Voilà, waaw, ancien ma loolu yàgg na.
Ak mën a bëre.
Loolu yàgg na, gars yi sax du ñuy bëgg ma koy boole sama palmarès, mais.
Mbër la ci jamono jooju.
Mooy loolu, waaw, mbër la si jamono jooju. Waaw, mbër la si jamono jooju. Boo xoolee sax jamono jooju laa ko gën a gis ak Bougane ak Sakes bu Ngangu ne.
Sa Thiès bu Ngangu ne.
Waaw, ñett ñooñu ñoo
Yow ñi la daan ay ndaanaan lañ de. Yow ay ndaanaan rek.
Daan nañ fi ñu dul man si làmb ji de. Waaw, ñi ma daan moom yaakaar naa ni ci yoon war nañ maa daan quoi. Waaw.
Ñaataat nga gëj a bëre?
Man non, daaw bëri na, daaw ba daan naa déranger. Daaw saison bi passé daan na Déranger bu Pikine.
déranger?
Mooy déranger bu Pikine, daaw bëri nañ. Waaw.
Ku tëggoon journée boobu?
Journée boobu comme wax tëggoon journée boobu journée.
Déranger mi bëri kii.
Déranger jéey la woon, waaw, jéey pro jéey, waaw, jéey, waaw.
Journée Dieye production.
Journée jéey production. Déranger, waaw.
Démb sa bis nga ñëw war ko bokk ak koo xamante ne nag sa grand frère la, ngeen bokk bis. Mu ne jot ngeen déggante sax téléphone avant combat bi, am ay kàddu yu mu la wax. Yan kàddu la la waxoon avant combat bi?
Waaw, avant tout. Waaw, kooku du ma taay di wax si ay waxam, dama siy sawar chaque instant. Waaw, parce que mooy li may wax rek, man moom sama président la si làmb, sama premier ministre la si làmb, sama lépp la si làmb. Baye Djily te kooku dafa baax, Yàlla na ko Yàlla fay xolam, te jàmbaar la, général. Jàmbaar la. Parce que dafa am yoo xam ne yombul quoi. Muy nga jëm bis di ko war a bokk ak sa raq. Yow sa bopp war laa ñor, mais moom bisam, sama bis ak bisam la boole ñaar yëpp téye ko. Waajalee ko. Bi ñuy waaj làmb ji, dañoo jóge entraînement benn matinal. Baye Djily, yaakaar naa ni jour boobu moo tax man ma dugg si làmb ji. Jour boobu laay soog a dugg si làmb ji, te boobu ak làmb ji bi temps boobu ak làmb ji motul sax 4 jours, xaw ma 5 jours. Mooy soog a pare pour dugg si làmb ji. War na alxuraan Djily Zé damaa woo. War na alxuraan xas-xasloo ak man, wax ak man lu mel ni midi, na ma joo, mu ne ma jàmbaar suñ masaana toll fii dañuy xas-xasloo, te jàmbaar du nekk suy dem xare day xas-xasloo ak moroomu jàmbaaram. Xas-xasloo ak man, wax jox ma, man ma wax jox ko. Mu ne ma barki Serigne Saliou Mbacke, soo bëggee dégg dëgg, su dee bëgg nga man ma daan, sama ndam sa loxo la nekk. Billaay wallaay, affaire boobu mu ma wax daf ma tuuse tuuse ma, waaye gën maa yokk. Jour boobu su doon ni jour boobu la laa war a dem bëre ji, amaana sama adversaire mën naa xaar rey si digg géew bi. Barki alxuraani karim, ndax kaddu yi gor yi ma zee teg, kaddu gor yi ma zee wax, war na alxuraani karim, wax ak man lu baree bari bari yoo xam ne dama see bàyyi xel ba jonn Yàlla tey jii. Ba tey rek bu ñu jógee matinal rek maa ngi koy fàttaliwaat loolu, ne ko loolu la war na alxuraani karim moo ma gën a dugal si làmb ji. Billaahi wallaahi tallaahi, ma koy ñaanal waa ndamam li Yàlla na ko jig. Waaw, di ko wax ni mooy loolu, dugg na si cour des grands instant yi kenn mënatu kaa bañ. Waaw, gis nañ fi ay chroniqueur nag ñu fi toog naan ay Zé moo kii du làmb, moo kee du làmb, ñooñu ñëpp seen poche la ñuy neexal. Fii amul ku fiy toog ñu lay topp di neexal sa poche. Zé kum toj kum war a jël jamono ji war na laa jël, parce que dafa àgg si ñoom. Waaw, ay booy ñaa ñi ñuy wax ak ñëpp ñëpp làmb la. Barki alxuraani këram.
Ñëwal ci yow. Sa combat bi démb yombul.
Non, sama combat bi démb yombul, bàyyi jiili, parce que sama combat bi ma koy waaj yëpp, li ma koy waaj waaj yëpp, micro ku ma dékk micro dama naan sama adversaire bi du ma sawar a wax si moom, du question ko du ma kaa xeeb, du question ko dara, la ma daan wax si moom rek. Gis nga li ma la waxoon, bàyyi jiili, li ma waxoon Modou Mbaye signature bi laa xew. Gis nga booy nouvelle génération yi di dagg seen yaram, ku leen topp da nga leen di rey. Moo tax booy bi démb tuuti ma rey ko si digg géew bi.
Waxoon na di nga wax. Waxal.
Waaw, mais bëgg maa wax loo, ma ne ko booy du ma wax. Waaw, bàyyi ji yëpp sa kanam mu ne bëgg maa wax loo, ma ne ko du ma wax. Ma ne ko booy jëf laa seeq ak yow.
Ba ma wëree ndombo 55 coups laa ko bëggoon dóor, mais neuf rek laa jot a dóor. Yeneen ni nag mooy loolu, barki Yàlla. Booy dañ maa mere sax ndax 55 coups laa ko waroon a dóor. Mais neuf rek laa si jot a dóor, baay jotuma àggal leneen yi. Booy noonu lañ meree si loolu, barki Yàlla.
Gëstu naa ñenn ci ñi nga xamante ne jege nañ la, parce que man d'habitude su may jëli mbër, bëgg naa xam mbër mi moom mooy kan. Mais ñu ci bari nee nañ ma làmb wuy si na la, am nga mbooloo, mais cër bi làmb laaj joxoo ko ko, lan moo tax?
Waaw, dëgg la, Baye Djili, pourtant làmb ji jox nañ ko cër gi de. Barki alxuraan, dañoo nekk ak ay jàmbaar yoo xam ne ñoom li ñuy bëgg ñu ñuy won chaque jour ak fi ñu bëgg ñu àgg, moo tax comme genre mel noonu ñu siy wax quoi. Ku si mel ni sama papa ji toog ak sama papa daa, ñoom dañ parce que dañuy ñag ñag goo xam ne ñoom suñ sañoon si làmb ñun kenn duñu raw fenn fenn fenn. Mais xam nga rek ñu ngi si yoon bi, ñu ngi seen ginnaaw, ñoom ñu ñuy tette. Baye Djili, làmb ji jox nañ ko cër de, barki alxuraani kër jox nañ ko cër.
C'est-à-dire boo delloo ci ginnaaw, combat yi nga xamante ne jot nga ko ñàkk, ñi la daan donte ay champion lañ, mais tey fi nga toll ci làmb, position bi 100% bi laaj, am na loo xamante ne boo ci góorgóorloo tuuti, millions yi wuy si la. Te loolu nag ci yow la dépendre, ndax staff beeg ñooñu moom liñ mën loolu la ñuy.
Waaw, loolu dëgg la, billaahi. Gisoo sama combat ak Bougane bu ma koy bëre, war na alxuraan, dama amee woon blessure, bëre waale ko, barki alxuraan. Ba sama combat bu démb bi nii, laajal Papa Talla muy toog, billaahi, woo na ma ñuy waxtaan si wàllum blessure ba mu ne ma andil kayit yeeg rajo yeeg yëpp pour ñu annuler combat. Ma ne ko père, mu ne ma, ma ne ko billaahi wallaahi, laamu ji dama koy bëri te dama lay daaneel, barki alxuraani karim. War na alxuraan, mais su dul tolof tolof dul lenn, bàyyi bàyyi ji lu góor li gars yi wax, góor guy tax ngemm manuma, barki alxuraani karim, ndax.
Góor bu dëkk fan? Jàmm gën da nga faa bëgg a duggaat.
Jàmm gën fu ne mën naa faa duggaat.
Am nga fa adversaire?
Jàmm gën am naa fa adversaire, parce que dafa bëri ay ñoo xam ne sama làmb ji dañoo daw bootu sama ginnaaw adversaire. Nee na dañoo ñëw gunge si open press. Nee naa leen moom su paree keneen mën naa ñëwaat ki jóge jàmm gën.
Kan moo ko
Non, bari na fi ñu jóg ñu jóg foofu keroog jour boobu, bari na si ñoo xam ne jàmm gën. Xam nga booy bàyyi ji li mu lay wax rek, koo su tudd turam rek, su gee suba su xëyee nangam nangam ak nangam ak nangam, barke alxuraani karim. Mais ñoom ñëpp ma bool leen benn sër boobu.
Dëgg taala.
Waaw, loolu baax na.
Ay mbeng mbooro yii la baaba, ñooñu dañuy moroom.
Mbooro, mbeng mbooro, mbeng mbooro.
Ban Sulay Gaynde.
Laa déggoo ma xanaa.
Duñ say morom de.
Déggoo ma xanaa, ñoom ñeenti mbong noonu, Zos 2, mbeng mbooro yi la baaba ak kii nu mu tudd, Sulay Gaynde, Sulay Gaynde mii di ës ëslu booy.
Combat génne ko ci.
Zos 2 am na combat booy Sulay Gaynde mii di ës ëslu.
Jàmbaar taxaw.
Booy Sulay Gaynde, Sulay Gaynde mii di ës ëslu, bugguma wax sax ay spécial yi nañu tëggal grand combat moom.
Sulay Gaynde men.
Barki alxuraani karim du gaynde quoi. Sulay Gaynde, man nag Sulay Gaynde, gars yi man niñ ko bëgg a def nii, man damaa jaaxal quoi. Billaay di bërëg booy bu tapet bee démb du fex toog ba Sulay Gaynde di am si moom lu mel noonu. Nañ tëgg combat maag Sulay Gaynde.
Li mu am démb da nga jàpp ne mérité wu ko.
Barki alxuraani karim, lim am démb, wax yow Sulay Gaynde ba am, waaye Sulay Gaynde booy boobu man li muy dégagé.
Agressé de, day xeex, day duma.
Suy agressé dafay fekk malfaiteur bu mag a mag bi, ndibaa bi. Billaay wallaay, ndibaa bi da ko fi fekk, malfaiteur bu mag ma ba pare fekkaat fi receveur bu mag a mag a mag a mag.
Yow mi.
Bàyyi ji doguma la. Yàlla bu la yàlla dog. Gis nga booy bi bu paree, barke sëñ Fallou, lamb kenn mënu ko.
Su paree.
Su paree.
Pare ba nag mooy problème.
Waaw, loolooy sama problème nag.
Ah, problème boobu nga am.
Non, si.
Amateur yi wax nañ ko de. Man ñenn ci amateur yi nee nañ ma booy bu mën a bëree la, ku am sañ-sañ la, ku am fit la.
Pour dire xam nga Caméra moo ñu dar.
Waaye am na lu mu dese.
Te man dama nekk nit koo xam ne du ma wax lu ma gëmut. Toujours li ma gëm laay wax. Booy bi maa ko wutal licence. 11 combats yi mu wax yëpp maa ko wut. Maa jëli avance, maa jëli reliquat bi. Ndax xam naa talaam. Mais bu ko tegee fi mu ko war a teg, heure bi day dépassé fii. Foofu laay waxee. Mën na bëre te xale yi bëgg nañ ko. Ndoxtu bëre bi foo ko nattu wees na ko. Mais gëm-gëm bi, ndax làmb dafa am lu mu laaj, dafa laaj ay sacrifice. Dafa bari ay sacrifice yu mu laaj. Te sacrifice yooyu noonu moom da cee war a nekk, ndax imaginer comme démb bi mu génnee, xoolal ni ko xale yi daree. Moom benn baraag duñ ko bëgg parce que dafa am talent. Mais loolu fulla ak fayda moo koy yeggale. Ñu ngi koy ñaanal nag li des ci carrière am, yàlla na ko yeggaleeg jàmm. Parce que waxtaan nañ ci, mu ni ma carrément ni père, mu ni ma naam, mu ni ma li ma moom CNG dama koy jëli, te man gëm naa ne am na lu mu moom CNG loo xam da ko war a jëli. Ndax xale yi nga xam dañuy fay.
Su ci bëggee jot na bàyyi Souley Gaynde.
Non, Souley, xam nga moom daa laaj Souley Gaynde, mais xamul Souley Gaynde. Man damaa xam Souley Gaynde.
Dafa bokk ci niveau génération bi nga xamante ne si munoo tudd ndaanaan te doo ko ci boole. Bu ndaanaan boo xam ne ñëpp dañ ko koo nangul, bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, te ndaanaan gi foo ko natt wees na ko. Ma xam booy bi jàmbaaram ak mën a bëreem. Moo tax ma ne combat boobu buñ ko tëggee, combat bu jaadu la, combat bu ma neex lay doon, parce que dama bëgg pour mu wane boppam. Ndax boo bëggee wane sa bopp da ngay daan ndaanaan. Moo tax mu bëgg Souley Gaynde moomu noonu. Su ma ko amee spécial baax na, su ma ko amee grand combat baax na.
Très bien, maa lay jaajëfal bu baax.
Waaw Baye Djili, comme li sam papa wax rek, man moom bëgg naa combat jàmbaar dëgg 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 dëgg, bëgg naa ko. War na alxuraani karim. Muy suy Souley Gaynde ak muy keneen ak keneen, combat jàmbaar laa bëgg quoi, parce que Baye Djili, man boo yi may bëreel du ma seen morom. Wax naa leen ko fu ne, war na alxuraani karim. Boo yi may bëreel nii yëpp, ku ma si signaté dama ko naan booy nga mën a maa man wax da nga maa jël mais xamoo ma. War na alxuraani karim. Il fallait que nag ma bëre koo xam ne damaa xam ñu weccoo ay bëre man ak moom ñu xool. Comme Souley Gaynde mii ngay wax, muy keneen ak keneen, extra extra.
Souley de booy na ci sa gémmiñ gi. Souley moom xam naa ni.
Man damaa xam ne dafay nekk di balballu rek, barki alxuraani karim. Te man instant xam nga gars yi dañuy lal seen basan Pikine, ñii di lal Caaroy, ñii di lal feneen ak feneen. Man jàmm gën laa jël benn AP toog. Barki yàlla, AP lëmb laa jël, jàmm gën toog.
Foofu rek moo
Ñoom ñëpp dama leen fas yéene cons bañ jeex, ma soog a ñibbi si waat yëmbal. Barki.
Jooy jooy bi ngay jooy ci làmb, ñëpp xàmmee nañ la.
Bàyyi jili jooy mën ta ñàkk, xolay sedd rek. Laay xolay sedd, barki yàlla. Xale yi dañ may sigir rek, barki yàlla. Affaire daa métti, làmb moo métti. Làmb dafa métti. Xale yi léeg-léeg, barki Alxuraanu Karim, da ngay ànd ak ñoom, xam ne ñii dañoo bëgg li ñuy def. Moo tax bu ñu amee ndam rek sa xol day sedd. Jooy rek ngay mën def, doo def leneen. Billaahi, loolu dong la, mais du leneen.
100% yi.
Waaw, macha Allah.
Am na ñu fi amoon 100%, waaye fi mu toll nii ñooñu ay 50%, mais 100% beegi yow.
Non, bii du yooyu, bii noonu wax dëgg yàlla moom ay màggatu naa fekk jiite wuñ ko. Ah, bii moom wax dëgg yàlla te xale yi soxluñ ci ñoom ñaar dërëm. Dañ leen di jàppale te yàlla tax, di ànd ak ñoom te yàlla tax. Ñun moom wax dëgg yàlla suñuy dépense moom yaakaaruñ ko ci làmb. Wax dëgg yàlla bii du yooyu, bii du paa yooyu de, yaa yii du paa yooyu.
Maa lay jaajëfal.
Waaw, dellu naa la jaajëfal Baye Djili. Waaw, ginnaaw ba loolu weesoo. Waaw, damay sant ñi ñëpp. Waaw, di sant sama yaay, di sant sama mag Ousmane Fall, di sant sama mag Modou Fall, sant suñu famille bi yëpp. Waaw, su ma limee damay juum. Waaw, di sant Kamfoori. Kamfoori ba si Mbour, Kamfoori maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Kamfoori maa ngi bëggewaat si Kamfoori bi bu baax a baax, gis naa fi ma taxawoo lépp. Borom Mbour. Waaw, yow moom yow amal jàmm bu baax a baax. Di sant ku su mel ni El Hadj Sarr sama patron. Ku su mel ni Nicolas. Nicolas maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, Malick Kade maa ngi koy sant di ko gërëm. Daouda Gueye Jéemi international maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, Baye Djili, di santaat comme ñu ngi fi fekk nii rek. Ku su mel ni Amady. Ku su mel ni Amady maa ngi koy sant bu baax a baax, Amady Tall Gabaar. Borom fajar gi lu ne lañ koy wax, sunu grand bu baax la, barki Serigne Saliou Mbacke. Sànq rek la Zé di def si moom ay témoignage. Ku su mel ni Dame Père Dame Bandi, borom teppi tali bi démb daa teppi ba esaat. Waaw, di santaat sama staff bi yëpp. Ku su mel ni Cheikh Dieda, waaw, ku su mel ni Baylaat sama raq, kooku sama raq la, sama lépp la. Ku su mel ni Modou Gaye, waaw, Joobu Ndaw, kooku moom Joobu Ndaw moom mention spéciale, amul lenn lu ma koy wax. Parce que alxuraani karim day sonn samay mbir. Booy ñëpp ay sonn samay mbir, ñëpp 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 ñëpp. Mais Joobu Ndaw mention spéciale. Saliou Baye Zal, Baye Zal borom Touba, ah borom Mbacke, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Modou Gaye, ku su mel ni Bamba Leuz Kara wan Pego, gaa yëpp man maa ngi leen sant. Ku su mel ni Jeeda, waaw, sama staff maa ngi leen sant bu baax a baax. Ku su mel ni El Hadj Giré, ah, ku su mel ni Papa Bébé Tyson, ku su mel ni Gas, gaa yëpp maa ngi leen sant bu baax a baax. Alliance maa ngi koy bëggee. Ku su mel ni Armée sunu grand frère, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Abdourahmane borom Thierno Ndiaye, sëñ bi gis nañ ñaan yi, gis nañ taxawaay bi, gis nañ temps bi nga perte suñu nag ñëpp. Mais gis nga Baye Djili, sant bi yëpp. Sama papa dama koy nuru, dama koy beral sant quoi, muy Talla Diop ak papa Da. Ku su mel ni grand Assane ñu ngi koy sant bu baax a baax. Mais Baye Djili, sama papa ji nii dafa def sama carrière loo xam ne war na yàlla su ma toogee fii si télé bi di ko wax damay jooy. Barki maam Seera Fall, parce que làmb ji dañ kaa waaj mu métti trop, ñu ñëw bay egg si dernier réglage yi. Barki alxuraan, sama papa ñëw songu ma songuwaat boo xam ne chaque jour su may songu si ay wàllum kàddu sax damay doy sax, xamtuma ak mu yëkkati mën-mënam. Ak ku su mel ni papa daa yëkkati seen mën-mën, barki alxuraan, ñëw def si loo xam ne gaan dafa kawe sama njort. Billaahi wallaahi talaay, moo tax comme moom lépp lu mu bëgg fu mu toll nii si làmb, barki alxuraan dagg naa jéng yi. Wóor na yàlla, bu njëkk dañ maa jéngoon de, mais instant yi jéng yi dagg na, nee na tef. Barki alxuraani karim, dox jëm si rek. Billaahi wallaahi, waaw, noonu la demee Baye Djili, jaajëf.
Jërëjëf.